Ziar bu baax a baax Soppe.
Benoît gëj naa ko gis lool, dama ko namm, barke borom Tuubaa.
Xam nga Soppe.
Waaw.
Soppe bu nekkoon ci Mayacine ak Dial.
Soppe.
Waaw.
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 Mu ne?
Ñu lay nuyu bu baax nee na.
Soppe, ndeysaan.
Ñu lay ziar bu baax a
Waaw. Soppe, maa ngi lay nuyu bu baax Soppe. Moo nekkoon ci Mayacine ak Dial.
Voilà.
Ndeysaan Soppe.
Voilà, ay ci kontaan nañu bu baax a baax, merci beaucoup. Nañu dem jëli vidéo Ben Benoît et on revient juste après continuer débat bi. Vous dormez?
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñu ci table bi yëpp, et puis di wax di baalu àq Sénégal, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu passé waat ko fi ay tabaski yu bari, et puis di ñaan Yàlla mbas bi ñu Yàlla teg noonu foofu Sénégal, Yàlla na ko fa Yàlla jëlee. Di ñaan tamit sénégalais yi que ñu jël les mesures ngir Yàlla, na ñëpp di sol masque, ñu respecter mesures de barrière yi pour mbas bi fa nekk gaaw fa jóge ngir Yàlla, parce que ñun ñëpp si war a jàpp ngir Yàlla, na si ñëpp a jàpp. Di nuyu ñu si plateau bi, sans oublier mon ami et frère Père Mbaye Ngoné. Xam naa moom dundatul nam ma fu munti yem, mais wax ko bin bin, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi léegi léegi. Di nuyu Pros, di nuyu Sophie, et puis di nuyu coach, et puis di nuyu monsieur Lo. Xam nga, di ñaan Yàlla daal, yàlla na fi mbas bi jógee. Safia, su ñu ñëwee si thème bi, am na ay femmes yoo xam ne seen jëkkër war na leen teraanga, seen jëkkër sëyal na leen. Bu fekkee seen jëkkër génn nañu àdduna, beneen góor dootu leen tiim, dañuy ne man pare naa ci sëy. Moo tax bu fekkee da nga nekk ci néegu sëy ak sa jabar rek, defal tout ba nga xam ne ëllëg problème yi ngeen di énumérer nii mun na fa bañ a am. Muy benn. Nanguwuma tamit jigéen génn àdduna, comme ni ko sénégalais di defee, di koy imposer pour mu sëy ak rakku jëkkëram wala ak magu jëkkëram. Boobu moom dama ko bëgguma ko, même bu ñu ne dagan na, mais dafa nekk loo xam ne rafetul. Am na ay mère yoo xam ne dinañu nekk ak seen jëkkër ci àdduna, seen jëkkër teg leen yenn fitna yi, bu paa bi génnee àdduna, Yàlla may leen beneen jëkkër, li ñu doon defal, li nga xam ne doon ñu ko doon defal seen jëkkër bale, di toppatoo ku bees ki ci kër gi, di koy tegal ndogu, di koy tegal reer, di defaru, di koy kii, daanuñu ko def ak pàppu xale yi. Loolu mun na indi révolution yi ci kër gi. Xale yi mun nañ ne kat kii ni mu daan séy ak sañu pap, bi fi sañu pap génnee, kii ñëw daanu ko def. Loolu tamit mun na indi musiba ci kër, mais am na. Donc da nga indi contexte boo xam ne man da dama koy wax, bu ma Yàlla jëloon, xaw ma kañ lay doon, am na ñu koy def, ay copains jógee fële ñoo ne dañuy buruxlu pour takk sa jabar. Loolu de dinaa jógee ci cimetière ba ñëw toog ci buntu kër gi benn guddi di ko fay xaar, parce que am na yoo xam ne dafa rafetul, parce que am na loo xam ne société bi ci boppam, yow jigéen bu fekkee def nga loolu, société bi dinañ la ngamb, dinañ ne kii xanaa dafa doon xool xaritu jëkkër ji. Donc muy loo xam ne dafa complexe, te yanaa en pagaille au Sénégal, dafa am na, dafa bari Sénégal. Donc man bi ma gën a tàmm ak bi ma ci gën a bëgg, jigéen sëy dafa bokk ci jaamu Yàlla tamit. Newuñu rek bu sa jëkkër gaañoo waratoo am jëkkër, mais xoolal kan ngay sëyal, xoolal ki nga xam ne mooy mun a uuf njaboot bi, parce que du góor yépp ñoo mun a ñëw ànd téye xale yi nga xam ne yaa leen jur ak sa beneen jëkkër bi pour téye leen. Loolu du góor yépp ko mun de. Donc il faut faire très attention avant ngay dugg ci beneen góor. Di wax booy yi bind ci internet beeg affaire yooyu, wotu bi moom avant ma koy def Sénégal rek lay doon, te Pros ak Père Mbaye Ngoné ñoo may jàpp ci loxo yóbbu ma ma wotu ji bu neexee Yàlla. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Bakary, di nuyu Leyti, di nuyu waa groupe des médias yëpp. Jërë ngeen jëf.
Ay ca kontaan nañu bu baax a baax Ben Benoît, namm nañu nag, ça se voit.
Waaw, maa ngi koy gërëm, di ko sant bu baax, di ko ñaanal jàmm, bugguma nag dara dal ko.
Day ñëw ci jàmm incha Allah. Papa, sa micro bi dérangé nga ko si instant yi, xam naa dootoo waxati ba émission bi jeex. Instant bi dañ la koy defaral. Waaw, instant yi kenn déggu la, kenn déggu la. Léegi Benoît mi ngi doon wax ci léegi, xam nga lan ngay def, demal régie ñu defaral la nga ñëwaat. Demal, man sa daagu laa nam rek, demal, demal rek, demal. Waa kay, kay sam papa jantal. Ah, léegi Sophie, Benoît wax na lu am solo léegi léegi, c'est-à-dire pa bi nekk ci biir kër gi, Balaa muy génn àdduna, ni ñu ko doon toppatoowee dafay différent trop ak ki bees ki ñëw ni ñu koy toppatoowee. Xale yi déjà loolu mën na leen a yëngal ba tax na du ñu bëgg kooku toog fa. Leneen am na tamit, am na ci ñoo xam ne si bi ñuy dund dañuy ànd ak seeni xarit, seeni copain di ñëw ci biir kër yi. Da ngay jékki-jékki nga dëddu àdduna, sa copain daal di jël sa jabar daal di koy takk. Neexul ci xol en fait.
Sophie, en fait, bu dee juste avant may ñëw ci loolu, dama bëggoon def benn précision bu ndaw. Man fa laa doon xaar sax papa, maanaam donnu démb, mag yi niñ daan def mooy dañ daan donnu sax jabar. Donnu maanaam yow booy génn àdduna, jabar ji day bokk ci ndono bi. Démb la woon dañ ko daan def. Man toujours su may wax mag yi daan nañ, dama daan wax, damay wax parce que loolu dañ ko daan def ngir deret bañoon a réer. Muy si ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay, après nga doon sama jabar, xale bi juddu même sant yeeg sang ñoom. Loolu la démb. Yonent yi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ñu mu doon àndal di nu mu tudd guerre ba di xare, te pourtant am na ñu ci doon seeni soxla ci kaw defar. Ñoo xam ne pas doon, mais da leen a jëlaat ci kaw defar. Donc y a des veuves qui se sont remariées wala góor yuy dem takki ji veuve defar rek. Mais loolu c'était hier. Suñ ko contextualiser aujourd'hui, li tax ñuy wax aujourd'hui, dàq ñu démb, bañu ñu démb, mais ñëwoon démb am na ñu ci commencé raar tey, et que aujourd'hui les intérêts priment surtout. Surtout kon bu ñu waxee ne am na kilifa yoo xam ne dañuy dugg ci kër, fekk mère bi borom këram démb bi amoon alal, ñuy ci ex bi ngay doom yi di taxaw fële di seen loo xam ne yaay ji moom, pour répondre aux téléspectateurs, sëy rek ko tax a jóg. Munul gis yenn yi ñëw.
Leneen lu dul sëy wallaay.
Doom yi ñooy toog di am yu ñuy remarqué, war a wax ak seeni waajur bu jigéen ci jekk ak teranga, parce que terewuñu kenn kenn sëy. Dama choqué sax bi ma déggee yenn yi, parce que l'idée c'était pas de parler à sëyin bi.
Ñëw.
Parce que sëyin bi il faut noter. Papa, yow da nga changé doxin, Fall, da nga changé doxin.
Non, tey poitrine bombée la.
Non, man la gis ci plateau bi tey.
Tey tem, non, te mu tay bi changé nga doxin, changé waxin.
Bombée comme
Papa bilaay, xoolal xoolal, sunu woon
ancien combattant yooyu lañ may.
Non, te mu tay bi tiital na ma torop ci père.
liñ tere ay joxe loxo, nee naa la toj bu yàgg dama laa fan.
Changé na waxin, changé doxin.
Non, man la fi gis moo tax muy yëkkati dënn di xugale ku ni.
Donc Sophie, fi nga Sophie, fi nga xam ne man moo ma amal importance mooy ci donn bi d'abord.
Mais yow di nga ñëw seen gym, naa la yóbbu géej.
Ni ngay ñëwee bëgg donn alali jàmbur à la place de ay doomam. Bëri na fi. Sànq père posé na question bu am importance. Nan la ko nit ñi di xamee?
Waaw, man na kay.
Mën nañ ko xam pour la bonne et simple raison ci comportement bi, papa.
Dëgg la.
Mënoo dugg ci kër jàmbur, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga mën nga fay laajte lu fa ka fa dëddu sax dul woon laajte.
Su fekkente ne yaa
Wala ñu lay toppatoo lu ëpp liñ ko daan toppatoo li bën benn wax.
Maa ngi ñëw, papa. Non, toppatoo bi sax, Sophie, foofu dinaa la répondre ci bu may daaneel, parce que toppatoo bi yoonu doom yi neewuñu ci. Parce qu'il faut faire la part des choses.
Non mais Sophie, doom yi dañuy bàyyi xel, c'est-à-dire ñoom li ñuy ci lan la ñuy basé wu pour wax yenn yi, ci remarque yi la ñuy def.
Maa ngi ñëw. Waaw. Waaw.
Sophie, Sophie, sunu Sophie, doguma la, nga ñëw léegi après.
Maa ngi ñëw ci sama avis. Li ma waaw.
Mais Sophie, su ngeen xoolee li soxna si di def ci góor gi, ba tax ngeen ne mi ngi nekk alalam, da ngeen na réew rek te naa féq.
D'accord, maa ngi ñëw.
Ndaxte kii ak boroom këram miraas nanu ba pare, sa yëfa nga ne. Su neexee mu ne sama soxna kii, mu ne sama borom kër am sama yëfa ngi.
Je suis d'accord.
Su ko neexee mu ne sama borom kër lii laa koy defal sama yëf. Ndax soxna si tamit day dem ba toll foo xam ne ku dee yàgg sa taraay bàmmeel, xamu leen fan la yem ci borom këram.
D'accord na. Mais papa,
Xamu leen fu mu toll ci borom këram.
dëgg la, dëgg la,
Bu leen ko wutal limite ci borom këram. Ndax Benoît, jigéen mënul sëy, sëyaat la mën.
dëgg
Jigéen mënul sëy, Benoît, sëyaat la mën.
la. Nangul nañ la ko. Léegi mën naa développer.
Mën naa dem ca kële mel ni ëlbatiku dem ca
Nanguwuñ ko de.
Non, dama koy nangu pour mën a développer.
kële mokk rumbux nooy carrément, ndax nee nanu xarum waay gayndeg waay, waaye gayndeg waay xarum waay.
Yow
D'accord.
Kon léegi ñi sëy benn yoon mënuñu sëy.
gis nga, may leen ma s'il vous plaît, coach.
Loolu da la wax.
May
Ñi sëy benn yoon mënuñu
Yeggaleel.
coach,
sëy.
Yeggaleel, maa ngi ñëw ci nga posé waat
may ma s'il te plaît.
Allez-y
question bi
Waaw, may ma
Sophie.
léegi.
s'il te plaît. Li ma bëgg a expliquer, père, mooy gis nga bu ñuy thème bi, Safia dafa commencé ci ñi nga xam ne am nañu ay doom yu mag. En fait, il faut ngeen ñu bàyyi xel, papa, que ne ay doom yu mag taluñu yëfu xale. Man fi may d'accord ci réew mooy ñun doon toppatoowee sa papa, toppatoo wuñ ko kii. Man pour man loolu, Safia, parenthèse, man damay wax ni loolu yoonu doom nekk.
Sa yoon nekku ci, yoonu doom nekku ci.
Loolu sa yoon nekku ci, yoonu
Waaw,
Mais c'est ce
doom nekku ci.
ma avancé.
que j'ai dit.
Yoonu doom, waaw, dëgg la, mais ba tey dafa am loo xam ne yoon may na la ko.
Mais jalousie day dugg, daañu ci ñëwaat.
Am loo xam ne diine may na la ko, am loo xam ne da ngay yem nag place doom.
Wax dëgg Yàlla.
Li sa waajur bu jigéen di jëflanteeg borom këram, sa yoon neew ci. Mais encore une fois, li ma wax dafa leer.
Clair.
Ku nekk libre nga protéger sa baay wala nga protéger sa yaay.
Ba tey.
Mais ban genre protection? Ni nga war a waxeek sa yaay ak ni nga war a waxeek sa waajur bu góor. Te it doom ju mag du xale bu ndaw. Mënuñu ko génne ci sëyaat googu. Am na ñoo xam ne maa ngi ñëw, sëyaat bi mooy concertation. Maa ngi ñëw, naa wax lu tax.
Doom mooy may.
Papa, may ma ma développé.
Gis naa ko.
Waaw.
Am ngi noonu.
Waaw.
Maye way.
Léegi moo tax may ma développé.
Elle a raison.
Am na fu doom yi di toll, on est obligé, waajur bi day obligé wax ak ñoom, consulter leen.
Parfaitement raison.
Njaboot dañ koy ñàkk, ba ci defar bi la bokk, ba ci sàmm bi la bokk, parce que yaa ngi leen di waajal, xamal nga leen ne doo leen des personnes à part entière, ay mag ngeen léegi, kilifa ngeen. Bu fekkee góor yi ñooy dem maye ji seen yaay, bu fekkee jigéen la, ñu waxtaan. Am na beneen point boo xamante ni dama koy laal, papa, même bu nekkee da nga koy bañ parfois. Gis nga, kilifa bu góor buy dugg si ci kër, doom yi ñoo koy gën a remarqué que ki muy labat, parce que ki muy labat si day jaamu Yàlla. Yow jeune nga, am nga temps wu xàmmee paa yi jaamu si Yàlla ak paa wu dóorkat yi. Léegi jamono ji lu ne am na fi. Papa Waaw, maanaam mère bi du ko tal, mi ngi tal yow yaa ngi ñëw lal kurus ak yeneen.
Mère bi sax du ko tal.
Mais ci kaw loolu, y a toujours un comportement qui te trahit. Li ñuy bañ mooy njaboot bi di dem di traverser seen waajur bu jigéen wala di la traverser yow kilifa bi pour régler leur problème. Mais ci seen droit la ñu nekk, ñu mën a taxaw waxtaan ak waajur ni la ah, paa bi fiy dugg nangam ak nangam. Maintenant bu paa bi réticent wee ba nar a dëgg alal ci seen alali papa, mooy indi coow yi ngeen wax sànq, ay dóorante, ay saagante ci kër, parce que munoo ñëw fekk nit bàyyi alal, munoo ñëw fekk mais te parfois sax da ngay yor sa jabar, yow doo nekk veuve, doo nekk veuf, da ngay yor say jabar. Donc yaayu jàmbur yi ngay ñëw jël si day nekk une troisième wala quatrième wala takkoo. Xaw ma ndax vous me suivez un peu. C'est-à-dire, voilà, contextuellement xale yi dañuy analyser loolu noonu yëpp. Mère bi du ci Waaw, li nga xam ne yoonu xale yi neewu ci, encore une fois, mooy li mbëggeel bi ni muy sëyee ak yooyu.
bàyyi xel.
Mais boo dugg see ci kër bëgg jël yaayu jàmbur yi troisième, quatrième femme, ñu ne déet ne waay, xale yi dañ lay bàyyi xel, dañu lay surveiller. Te ku fi yor, ku fi takkaat veuve, yaakaar ne doom yi duñ la bàyyi xel wala duñ la veuf bi sax, côté veuf bi sax mooy sànq Prospère dégg naa la, mooy xaw a metti. Xam lu tax côté veuf bi di metti? Généralement sa waajur bu góor, pour nga wax ko yenn yi day difficile. Donc parfois veuf bi sax mooy gën a am chance que veuve bi, parce que veuf bi doomam yi dinañ aw xaw ma ndax dafay am luñ koy ragalee.
Papa bokkul ak yaay.
Voilà, papa bokkul ak yaay ba duñu am. Mais bu dee doom bu jigéen ak baayam, même bu fekkee veuf bi dina def tout pour génne la de, parce que dina xam ni yow da nga ñëwaat ci kër gi. Waaw, non papa, dama ni Bu fekkee ni
Amul.
Xataal sonal ko ba mu sonn.
barke borom Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, dama ne bu fekkee ni dangaa ñëw dugg si
Waaw, di xeex ak moom.
Waaw, mais papa, xam nga rek nga jël xale boo xam ne li Sophie wax tamit mënut a ñàkk.
pour def sama papa waaw dama
Nga jël xale boo xam ne.